Xuqal bukaawu jooyle leen ma seyxu, may doomi soxna Xaddi dem te làqu. Mooy doomi soxna Xaddi dem te làqu, moo donnu gor te donnu baay ba Cerno. Ci diine jaag da duga gor si Cerno. Moo donnu gor te donnu baay ba Cerno. Ci diine jaag da duga gor si Cerno. Moo fonk Bamba ak sëriñ ba Cerno. Soppam nga tam Rasulullahi wóor na. Moo fonk baay ba fonk ñam ko bokkal. Kum ci gisaamu mag ko daf koy màggal. Te kuy rakam da koy sagal yërëm ko. Tudde ko doom te yëkkati ko jox ko. Man maa ngi yem sëriñ bi Seyxu Xaddi. Ci taalibeem gaag boole muñ du xaddi. Fonkoon na Seyxi Moodu Hawa Balla. Fonkaale doom ya ngir lillaahi jalla. Fonkaale doomi Cerno yépp yépp. Fonkaale sët ya far waxal nit ñépp. Mas naa yóddee addiya jox ko doom ja. Li Seyxina Abdul Qudoosi waaja. Mas naa yónnee hadiya jox ko doom ja. Li Seyxina Abdul Qudoosi waaja. Mu naa ko man sa baay bi kat yéem naa ko. Joxe na lépp lu ma wax gëm naa ko. Déglul ma wax la tuuti ci liggéeyam. Donnu na baay ba ciw doxin ki léegam. Na Cerno daa saytoo mbiram sëriñ ba. Noonu la daa saytoo mbiram ca cër ba. Tabax na kër gu yaatu fii te taaru. Kërug borom daaru mi ngi fi daaru. Moo yaatalaat jumaa ji gën koo taaral. Te yeesalaat bayti ma ñëw ko leeral. Jàkkay borom daaru ja doonoon néegit. Moo ko tabax mu mel ni jàkka tey kat.
Mooy suñu lépp. Ma ni meloon ci man ak fi mu toll woon ci man, wax naa ko ba tàyyi. Fee ma nekk ne Chikori, bu ma amee fitu toog foofu moom la. Ndax benn bis daf maa woo ni ma ni looy def, foo nekk? Ma ne ko maa ngi Ndakaar. Mu ne moo loo fay def? Loo fay def? Na nga daal di ñibbi si nu mu gën a gaawee. Dama bëgg nga ñëw toog fii Chikori, ma nekk fii daaru, ñu ànd liggéeyal sa maam. Barke Sëñ Touba, loolu moo gën a am fitu, may fitu ma toog fële. Bu ma fa doon tàkkee tamit dootuma fa jógee ti, incha allahu rabbi.
Jikko moo la gënoon marqué ci moom?
Baye Cheikh, yow loolu boo ma ko laajee dafay mel ni Baye Cheikh ay jikkoom ñëpp xam nañ ko. Koo xam ne àdduna dara mosu ko ci yitteel lu dul lu baax ak lu rafet. Ni mu def Daaru Moxti ak ni mu taxawee Daaru Moxti, waxuma loolu sax, waaye ñun doomi Daaru Moxti yi dëkk Daaru Moxti rek, koo ci fëggoon tey buntu këram mu fekk ko fa, boo ko laajee mu wax la lu leer naññ ci Baye Cheikh, te lépp yërmande kese lay doon. Loolu rek dafa doy sëkk. Mun a amul kilifa gu mel ni Baye Cheikh ci ñun, déedéet, li jafe na. Yàlla ñu ko Yàlla sama borom fayal. Njaboot gi mu fi bàyyi tamit sama borom teg ci ñoom loxo. Ñun ñëpp Yàlla sama borom dimbale ñu rek ba fa mu tegoon tànkam la doonoon yéeneem, Yàlla suñu borom dimbale ñu, kattanal ñu ba ñu mën ko àggale. Sëñ Abdou moom il est spécial, c'est rassembleur la, rassembleur la boo xamante ni bi foo ko fekk àdduna fu muy foo ko dégg muy dox rek neel day waxe lu baax, day defare ab diggante, day dox lu rafet. Fi mu ne nii dara du yitteem lu dul dajale nit ñi, bégal leen, waxtaan ak ñoom ba kenn ku nekk booy dellu sa xol lu ci nekkoon doon metti sax mu seppi ko teg ko fële, jël yërmande dugal ci. Loolu moom il est spécial, il est exceptionnel, il est extraordinaire. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak i rakkam yëpp, suñu borom defal leen jàmm. Barke Sëñ Touba. Kon loolu moo tax wallahi ñaari taxa Moustapha Mbacke.
Sëñ Ousmane ay seede loolu.
Sëñ Ousmane na ko seede.
Mbaye Ndiaye ak Moustapha. Waaw. Mun la boo toogee ci ko lépp fekk la fa. Waaw.
Tey maa ngi sant. Moo tax
ni la li tax ma woo Moustapha mii, dama koy def seere. Ousmane yaay moom mooy ndax ca kër ga la yaroo. Yéen a bokk lépp. Moo tax mu toog di seere li may wax. Keroog ba nga ñëw Moustapha Mbacke nga àndal.
Dëgg la. Waaw. Man nag kii mooy sama sëriñ. Mooy sama sëriñ. Ndax Seydina Ousmane lañ ko tuddee non seulement, waaye moo ma yar, moo ma jàngal, ci moom laa nekkoon, ci sama lépp moom la. Bu ma gisee, bu ma gisul, bu ma déggee, bu ma déggul, sama xol bi moom rek moo ci nekk ginnaaw Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, barke Sëñ Touba.
Mu jaajuwaat ñu wax mu daldi dellu si defar fa mbaar mu yaatu kii di jaasi. In kaana sayfan xulta zaata baaru, in kaana fiwlun xayrahu yaxtaaru, walinuhu fi zaahirin taraahu, wa asmuhu aarifuhu taraahu.
أغنى حياته بذكر ربي وحب أهل الخير بغض العب معيصة الطلاب في المأكول كان بها يعيش في المعقول. يا عجبا لحبه القرآن مع العبادة على الإحسان. بنى عريسا للنبي المختار عيا مولد له للباري. صلى وسلم عليه الله وصحبه وكل من والاه. Tabax na mbaar mu mag ña daa fanaani magal guddi yonen balil mannaani. Xad baana zuhduhu li ahli wirdi wa ahli daari muxtihi lil fardi. Xalla nawrihu min al azmaani laysa munaazi'an li di iman.
Yàlla dañoo baaxe woon 12 at yu manqué tuuti yi nga xam ne moom la wuutu borom daaru, doyloo gu mat sëkk amoon, mu amoon ko ci nun ba tax na lépp loo xam ne liggéey na ko lu nekk dañoo jàpp ne sunu loxo nga ca biir. Moo tax ma wax baat boobu ma wax ne di déglu nit ñi li ñuy wax ci ab liggéeyam. Waaye nag liggéey bi moom jàpp naa ne ku xool da nga ko gis, ku déglu da nga dégg, te lépp itam doon lu rafet. Ndax 12 at yu manqué yooyu mu la wax, jàpp naa ne lim ci liggéey lépp taxaw na taxawaayu 40, boo ko defoon ñaari yoon wala 50 sax ci ndax ci ay at. Bu fekkoon ne rek lu ñuy programme la dong ci nekkul ci loxol mu dabbirul umur muy sunu borom, yaakaar naa kon loolu lañ mën a wax. Ndax diir boobu ba mu toogee tàmbali ci wàllu jumaa ji, ndax jumaa ji bi ko sëriñ Mamadou Awa Balla taxawalee mu dem ba agsiwaat ci 2003 jamonoy sëriñ Abdul Khoudous, sëriñ Moustapha Habsa wax sëriñ Abdul Khoudous ne ko jàkk ji dafa bari luñ ci war a yeesalaat ndax daa bari ay fett fett ak yëf. Far yàlla dogal loola sottiwul ci sëriñ Abdul Khoudous. Bi Baye Cheikh toogee nag, sëriñ Moustapha Habsa waxtaan ceeg moom, ñu ne nañ woo bokk yi. Kon daal li gën moom mooy ndegam dëkk bi màgg na, moom it dañ ko war a yaatalaat mu gën a yaatu. Loolee mu daal koy def nag liggéeyam bi muy tàmbalee def ko, ndax boole koog liggéeyu kër wutal borom daaru kër goo xam ne fi mu koy def titre foncier bi ci turu borom Daaru Muxti la nekk. Mu def ko loolu it muy meneen màndarga boo xam ne sunu borom da ko dencaloon, mu boole yaar yëpp. Ñu bari sax dañoo xawoon a jaaxle ci tàmbaleendoo yaar yooyu yëpp nu muy sottee, ndax tàmbali liggéeyu jumaa ji, ndax liggéeyu jumaa ji boobu sëñ Moustapha Absa bi mu yebalee Cheikh Lo Dametal ñu ànd ak benn technicien bi ñu ko seetee ci jamono sëñ Abdou Khoudous ci Korite ga, dañoo jàpp ne lu mu néew néew 141 millions war na ko mën a yeesalaat. Boobu loolu lañ jàppoon. Waaye ñu ne nag ni ñuy boolee nag maanaam yaar yooyu daal moom mooy doy waar moom. Waaw, maanaam ni ñuy boole liggéeyu jumaa ji ak kër borom daaru gi. Waaye moom yàlla dimbali, xam nga sunu borom moom wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin. Moo di ne lépp loo def ci moom lim la koy dencal ak la mu koy fayee mooy moo gën a moo bu doon ci lu ñu tuddee ci jamono xeeti banque yeeg yooyu moo ëpp lu mu lay fay, wa huwa xayru raziqin. Liggéey bi ma la wax ne moom la njëkk a tàmbalee muy jumaa ji, ba ci liggéey bi mu mujjee sumb muy ñaari yëf, maanaam benn forage boo xam ne bii moom la ñu tuddee F4 ak mawlid bi nga xam ne benn bis la leen tàmbaleendoo ñoom ñaar. Waaw, ci fanam yu mujj rek. Waaw, da nga ne moom ci lañ leen tàmbaleendoo benn bis ñoom ñaar, jumaa ji ak F4 bi. Ak boo ko jëlee nag ci liggéey bu njëkk ba ba ni mu agsee ci bu mujj bi ma lay wax, nga xam ne lépp ngi ci diggante bi, lépp noonu la mel, dara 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 du ci taxaw, lu sotti rek mu duggaat ci leneen. Loolu nag xëy na sunu borom moo bëggoon mu yemale ko ci noonu ba mu doxale ko nii. Waaye li wér te wér moom mooy ku ko xam te dund ak moom da nga xam ne lu mu def lu nekk am na yéene lu ëpp loola. Waaw, moo tax nag nu sant yàlla bu baax ci ànd gi nu ànd ak moom ci liggéey bi, te doyloo googee nga xam ne moom la amoon ci nun ba tax mu jàpp ne buñ ci dugalee suñu loxo dinañ ci am ndam. Loolu yàlla defal nañu ko ca, te loole moom ci defal nag dañ ko koy sant moom mii nga xam ne moom lépp ba noppi doylu na ci, dugal na ci ca biir liggéey ba. Di sant sëriñ Abdou mi nga xam ne moo nekk ci kanam njaboot gi, te diirub sëriñ bi di fi nekk amul benn yoon boo xam ne liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi benn xat-xat mos na ci am wala benn sikk sakk war na mën na ci am, du moom du sëñ Ousmane ñoom ñi du kenn ci njaboot gi. Loolu itam nag ak yombal la goo xam ne Ndax xam nga kilifa bu fekkee ne am na ku mu jàpp wala lu mu jàpp, bu neexut ak njabootam, loolu mën naa bañ a dem. Waaw, te loolu dañ koy gis fu ne. Waaw, waaye nag loolu moom Yàlla dimbali woon na ko ci ba nga xam ne njaboot gi ñu ñëpp lépp lu ñuy def lu nekk noo ko ñoom ñoo koy ànd doyloo gu wér. Te doyloo googu tey jii la gën a dëgër. Waaw, biñ ko gisatul tey jii la gën a dëgër, ndax dañ koy faral di wax sëñ Abdou, mën naa ko lii rek lan desel sëriñ bi. Waaw, lim nu bàyyee woon nu téye ko sàmm ko, loolu rek lan ko desal. Te moom mi nag mu matale ko lool nag, maanaam boole koog fulla ak jom ak dëggu goo xam ne gi lañ ko seqe woon sëriñ bi, loolaay wéy ci suñu digganteeg moom.
Sëriñ Cheikh Khady, kenn ku ne xam taxawaay bi mu taxawoon njabootu Cheikh Ibrahima Fati gi, rawatina nag njabootu Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Kàddu yi ñuy yëkkati du kàddu yoo xam ne dañ ko yëkkati muy suñu kàddu bopp, kàddu yi sëriñ Mouhamadan mii la, moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Kàddu yi nag sëriñ Mouhamadan dafa wax ni Baye Cheikh daa njabootu woon njabootu Cheikh Ibrahima Fati gépp, rawatina njabootu Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Ndax buñ fàttee ni Cheikh Ibrahima Fati daa yëkkati woon Baye Cheikh teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Liggéey bu mag bi mu liggéey ci jumaa ju mag ji nga xam ne nii booy génn Darou Mouhty gis ko, booy dugg Darou Mouhty gis ko, liggéey boobu da ko royee ca magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Tey nag sëñ Abdou Mbacke mii di xalifa sëñ Cheikh Khady di ñaanal sëñ Cheikh, di ko fàttaliku ci ak mbaaxam, ci ak yaatoom. Léegi la Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous mi yor kàddu njabootu borom Darou Mouhty daaneel ay kàddoom. Te bis bii du ni guléet sëñ Bass teew fi ak sëñ njabootu sëñ Modou Awa Balla gi ak taalibe yi, fenn fu ne ci gox yu fasantikoo yi, fenn fu ne nit bàyyikoo na fa ñëw ngir jëmi Baye Cheikh Khady, waaye ñëw ngir jëmi sëñ Abdou Mbacke. Yaakaar naa jataay bi buñ ko xoolee, mbooleem koo xam ne nii yaakaar Cheikh Ibrahima Fati nga, yaa ngi ci biir jataay bi. Te démb la woon màggalu Teeñ Jolof di màggalu Soxna Faat Isa, waaye kenn ku ne ba nga xëyee suba jëmoo fenn fu dul kër sëñ Cheikh Khady, ngir mbaax gi ko Yàlla jagleeloon ak mbaax gi nga xam ne moom la Yàlla jagleel sëñ Abdou Mbacke, mu wuuf njaboot gi ci lépp loo xam ne ni war na ci ñoom guddeeg bëccëg suba ngoon, sëñ Abdou mi ngi koy def. Kon sëñ Mahamadan moom Cheikh Mamadou Awa Balla dal nee na Yàlla na nu Yàlla fayal Baye Cheikh ci barkeb sëñ Modou Awa Balla. Ma ne woo ñaan ba mu mënee may àjjana teelu dara. Kàddu yi nag kàddu yi sëñ Mahamadan la, ndongo li ko doon jottali di Modou Kara Xaye naarum Ndayane. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pàkk bii pàkk bu jullit yu bari xam la, pàkk bu bindeef yu bari sax xam la, muy keesu Baye Cheikh Khady gi nga xam ne li bari ci dundam fii la ko def. Jamono bi mu jógee Touba Xabaan ba ñëw fii, fu mu nekkee Daaru Muxti daal, bi mu nekkee Daaru Muxti lépp ak dundam lépp mën nañoo wax ne moom ku ko gis fii rek nga ko gisee li ëpp. Joo xam rek marqué nañu ci moom ju baax jo moom takkal yi baax, jikko yu baax yëpp. Nit la koo xam ne xajoo na ñëpp. Nii Sëriñ Abdou mel ba yéem nit ñi, bari na ñoo xam ne nun ñi mii noon Baye Cheikh xam nañ lu baax la, waaye nag yéemunu ci moom, waaye nag xam nañ lu baax la, ndax yan bu diis la te mu ñëw jël ko. Amal na, amal na ñëpp yërmande, ëmbal na ñëpp cofeel, ëmbal na ñëpp ku mu gis jariñ la. Ba mel ni def xaw a def jikkoy sondel, taal taal boppam ndax leeral ñi ci des. Baye Cheikh man am na ci li ngay wax ci jikko, dafa am commencé wax, da koy wax sa waxtaan ak man, ab jullit la nag waaye am murit la itam, waaye jébbaluwul ci Baye Cheikh. Dañuy waxtaan benn bis mu ne ma Sëriñ Cheikh Khady, ma ne ko waaw, mu ne ma bu fekkoon ni ku nit ku woyof sax moo ko jur itam, mooy way juram itam, du tee li mu am dina ko am ndax jikkoom moo koy may. Daal di ma ne man alayhi salaatu wasalaam teewewu ma ko, waaye jikko yi may dégg ci moom ci Baye Cheikh Khady rek laa ko gis. Waaw, muy nit koo xam ne la Sëriñ Tuubaa noonu saa nafin balaa dararin mënees na koo firee ci moom. Baye Cheikh mooy nit koo xam ne am ñëpp jariñu ci moom. Li ma yéem ci moom moom lépp la. Dund gi itam li tax mooy dama ko doon wax man Yàlla def na du ma toog mukk mukk, mën naa wax buñ ko doon sañ a wax ak noo gu may xëcc wala mu wal ko te sama xel demul ci moom. Ñii nga gis nu toog nii muy Sëriñ Alsaan Diouf mii, Sëriñ Abdou Karim Sall mii, Sëriñ Ibrahima Samb mii, Madiaw Samb mi ñëpp xamoon fi nga xam leetar bu sëñ bi daan bind ku ñu bari miin nañ ko, ñoo bokk wenn way jur wu góor ak bu jigéen, muy rakkam, mooy rakki Madiaw. Sëñ Abdou Karim Sall mais nun ñi damay wax ne sëñ Mortala Dieng mii wax naa ko, dandu ñoo xam ne demoon nanu ba sëñ bi duutu wax sax bu ñu soxlaa, même sëñ Abdou mi loolu la wéyal, du dem sax di wax ne wol diw ak diw ak diw, bu ne gaa yi rek ma xam lan lay wax, ndax lu ëpp xam naa dina di jaarale ci ñeneen ñi, waaye lu ëpp wax ji day jaare ci man. Waaye bu ma nee def leen yàggaay, def leen nangam, dinaa xam ñi muy wax. Bu ne yàggaay ñëw leen fi, xam naa ñi muy wax. Lii kon lu ma la wax ci loo xam ne ab jataay la ci sëriñ bi, maanaam wax ci li ma koy wëndeel wëndeel, dama laa bëgg a wax ne la lu ma ci wax mat na seede, ndax jërut may dem fenn, ndax lu bu dee fukk juróom-ñeent yëpp maa ngi ñoom ñii noo bokk toog, sëriñ bi wax ko nu dégg. Kon loolu sos du fi xaj. Waaye nii bii de jaaxle gu fi nit mas a indi dindi na ko fi. Waaw, nii bii nit koo xam nag ci koo xam ne dañuy wax martaba ju kawe fekk na ko fi, ndax xalifab Sëriñ Tuubaa fekk na ko fi. Kooku moom defe naa ni jullit yi rawatina nu murid ku ko gën a kawe xaw ma ko. Xalifab maam Cheikh Ibra Fall fekk na ko fi, président de la république fekk na ko fi, nit ñi ne ci diggante ñooñu ñëpp itam fekk nañ ko fi. Mu nekk ci néegam bi rek, waaye ki jaaxle gu fi waay mas a indi génn nga fekk mbégte. Ba tax na bi mu fi jógee itam Sëriñ Abdou xam nga ne bu ko neexoon mën na koo liggéey beneen liggéey bu bokkut ak lii, waaye lii la nit ñi miinan ci moom. Moo tax bi mu koy liggéey mu liggéeyaat ko lii, ndax nit ñi bu ñu fi ñëwee ñu bari bu ñu ñëwee fii ñu ubbil leen nee bii ñu dugg fi, ñu ci bari xam nañ ni seen bat xong na mu ñëw fi sëriñ bi weexal ko te du jóge fii mu toog. Néegu ñax bi sax daa am tuuti lu ci nit ñi bàyyi, ndax bu nee néegu ñax rek am na néegi ñax yoo xam ne mën naa ko fi lool, waaye gis nga néeg bi bu ñu daan fetañ, xam nga lu muy wax, fetañ bi na fatt ba yendeeri jant bi akum ndox bañ cee dugg, waaye sax du ci taamu sax ñu koy def comme lu mel ni panaan, loolu nit ñi dañ koy seetaan seeg yooyu. Xam nga loolu maanaam du ci wax pour ñu def ci coono boo xam ne li muy def daal mooy na fatt ba yendeeri jant bi lu ci dugg, bu doon ndox taw day taw itam ndox mi du ci dugg, yii rek la ciy seelu. Kon ni ko ni nit ñi kawel leen sax defee ne moom daf doon kawel fu muy dëkk wala ko déedéet. Tëdd itam fekk mu tëdd itam man li ko nit seere xam naa ne bariwul. Toogu bii nga fekk fii ci koñ bi nga xam ne mi ngi fi ba léegi, foofu masaan ñëw fi nga koy fekk mu toog. Man ngeen fee nekk nag, ndax ku daan gëdee guddee fàttu la léeg-léeg mën ngeen fekk ba 2 heures de matin nga fekk nga bàyyi ko fi. Xam man wax dëgg xam ne heure bi lay fàttu moom daw ma ko def, waaye soo fi nga koy bàyyi te boo ñëwaatee ci nga koy fekkaat. Waaw, te fi nga koy bàyyi te saa bu ubbi bu waaw bu ubbee itam moom buñ la nee ubbi na, boo ñëwee fi nga koy fekk. Ubbi gi itam du ci beral Arouna Cissé loxo wala Mortala Dieng wala Abdou Karim Sall wala Alassane Diouf. Bu ubbee ñëpp a ci am. Da bañ nañ ko ba dafa daan wax ni ubbil mu ne ŋàll, dañ ko ci daan ree sax. Bunt bi bu ubbee day wax ne ubbil mu ne ŋàll. Ku xam nit ñi muy dundal nag, waaw dafa xam seen ak waaye xam na nit ñi muy dundaloon. Waaw dafay loolu itam day waxoon lim ci jublu. Daf ne bunt bi boo ko ubbee dañuy defe dañuy def ci dara, dañuy def dara ci biir, te doomu aadama daa ragal lu ko ump. Waaye nag ubbil mu ne ŋàll ba ku ñëw xam li fi xew. Kon ku waaxu amul sëñ bi bu fekkee ne fàttu na ñëpp a ci yem, ndax nit ki léeg-léeg kilifa du day ubbi rek 24 heures sur 24. Bu ñu delloo bunt bi man mii ak yow ak keneen noo ci yem, delloo nañ bunt bi nu xaar. Bu ñu ubbee man ak yow ak keneen noo ci yem, ubbil mu ne ŋàll lay wax, nii la koy wax, ubbil mu ne ŋàll. An sëñ Abdu yàgg fi, bunt bi itam bis bi nu yàgg koo teewe, te ñun ñëpp suñu aajo faju ci. Waaw, mbirum Baye Cheikh moom mbirum jullit yëpp mën na cee am, fa ñëpp seen aajo mën na cee faju.
Baye Cheikh ab jàngalekat la, ab royukaay la. Ci gàttal na borom Daaru Muxti toppe woon Serigne Touba ba am ca lam bëgg, la Baye Cheikh Ade toppe woon Serigne Modou Balla ba am ca lam bëgg. Sabab sa mooy Borom Daaru Muxti da koy yëkkati jox ko sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla nee na Baye Cheikh bi ma ko borom daaru yi dénk, dénk na ma ko ñaari yoon, ñetti yoon ya ba ko ñetteel damaa ware aw fas karaacil wuy ji ko koso. Kere àgg na ak man ci ne ma Cheikh mii yow ma xiyaam yow laa koy laaj. Ma nettali ko Baye Cheikh, Baye Cheikh ne ma moo ne des na de sëriñ, ma ne ko ah, mu ne ma waaw waaw. Nee na ma tëdd naa ci ginnaaw borom Daaru Muxti 3 at door a dal alxuraan. Baye Cheikh ne kere ba ma bàyyi Paate Sàll di jël si ndax bëgg ma dal alxuraan, kere laa xam ne sëñ Modou Balla du sama wajur. Baye Cheikh ne buñ masaane Karaacil bu reer bi ñëwee ne sëñ Moodu mooy jël wattu si ci loxo boppam bu tedd ba tibb ci sama ndéego teg ko ca kaw bufe ba ne ma sëriñ nag bufe mooy armoire léegi. Ne bu ñu noddee sëñ Moodu jàpp di julli man ma sëlmu di déego. Ne ba ma amee 3 at ci ginnaawam mu yebal si Baye Paate Sàll ne ko Paate dama la yónni lu jafe de ndax dama bëgg Cheikh dal alxuraan te sëñ Moodu da koo bëgg. Ne bi Baye Paate ñëwee mu ne ko borom daaru de ma yónni, mu ne ko ah, mu ne ko daa bëgg Cheikh mi dal alxuraan. Ne sëñ Modou Balla ne ma gees ne ko ah waaye Cheikh moom daa tuut lool. Mu ne ko waaw waaye borom daaru waxaan na ma ko de ne da nga koo bëgg waaye yow la koy defaral. Ne mu di ko ganale ba yàgg mu ne ko sëñ bi dey sa keppaar gi ma seen fee yàgg borom daaru damaa yón damay fàttali yónneen ba. Mu ne ko ah, mu ne ko Cheikh la bëgg mu dal alxuraan. Baye Cheikh ne keroog ba ma woo nag ma bëgg dal alxuraan keroog laa xëy sëñ Modou Balla du sama wajur. Ne mu ne ko Cheikh de kuñ ko jox na ko yërëm. Baye Cheikh li mu am bi mu koy jëf ñëpp a ngi koy gis, bi mu koy wax ñëpp a ngi koy gis, mooy ginnaaw yàlla mi ko bind daa jël boppam jébbal ko sëñ Modou Awa Balla saayir ak baatin. Baye Cheikh moo ma wax ca làmmiñam weeru koor mu am ak yokku ci këram gan am fi. Gan googu nag dafa maase doomi ku ñuy wax Touba Xaya sëñ Muudu Xaya mii ministre. Bis boobee gàtt bañ ko doon terale man maa ko defar. Bi ñu wooree ba dog bay attaaya may attaaya Baye Cheikh ndax xam ngeen lu tax ma tuddee sëñ Modou Awa Balla doom ji? Ñu ne ko Mbàkke buñ ko xaman jël de. Mu ne weeru koor daa gën ci weer yi, ajuma gën ci bés yi, sëñ Modou Awa Balla gënal ma ci nit ñi, ma tudde ko doom de andi tudde naa ko ñeent. Ab taawam ka gaañoo ca daara ja sëñ Modou Awa Balla la ko tuddee, ak sëñ Muudu Xelkoom, ak sëñ Muudu mi mu taaw ak soxna maam Fatou Diouf, ak sëñ Muudu mii fi ne ñu ñeent. La sa borom nam man nag ca muudu yooyu yàlla na ko def ci mii. Baye Cheikh na borom Daaru Muxti toppe woon Sëriñ Tuubaa ba am ca la mu bëgg, na la Baye Cheikh toppe sëñ Modou Awa Balla ba am ca la mu bëgg. Ndax Baye Cheikh taalibe ga ak jikko ja ak jëf ja ak juddu ba daa maase. Baye Cheikh dafa jël léppam jébbal ko sëñ Modou Awa Balla. Ba tax na Baye Cheikh moom ku dajeeg moom jamono te bëgg am lu baax wala ngay toppee wala ngay roy won na nañu koy defee ba nga am ci la nga bëgg. Kon Baye Cheikh danañu ko sama borom fayal. Di ñaan ci barke Cheikh Modou Awa Balla mi waxoon ne ñaan ba manee may ajana la télé bu dara, lépp lu Baye Cheikh yéene woon ci taalibe yi te taalibe yi yéene ko ci Baye Cheikh, yàlla nañ ko sama borom àggale ci sëñ Abdou Mbacké ak mboolem ku mu bokkal Baye Cheikh. Baye Cheikh wàcc na waaye ñoom it wàcc nañ, ndax bokk nañ luñ munta séddoo waaye bokk gi rafet na.
Baye Cheikh day moom day ku nga xam ne ci ñi yàlla fayee borom daaru la bokk. Mu amoon lu mu yan woon, te loolu liñ ci fi li ñu seetlu ba yaakaar ko gëm ko mooy ne moom bi muy tuut tànk balaa muy dal jàng la ko borom daaru boole woon ak sëñ Modou Awa Balla ne ko dénk naa la ko. Waaw, nga ne dénk na ko ay yoon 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 ba bi mu waree dem daara sax bi sëñ borom daaru yónnee di ko laaj ci Karaacil, sëñ Modou Awa Balla dana ko sëñ Cheikh daa tuuti lool, waaw, ndax am yërmande ci moom. Waaw, relation boobu mooy dox di dox ba wax nañ ne am na bis borom daaru di dem njaareem ñu fàtte ko ci lal bi, waaye daa taxaw ci àll bi ñu dëpp aw fas mu dem mu jëli ko andi ko mu ànd ak moom dem. Xam nga ñoom nit yàlla yooyu seenu bëgg mi ngi ci la yàlla cërale kooka ak lam ko yen, waaye du bëggeelu ko gi dox diggante bi ñuy wax affection, waaw, bu doon bëggeelu saayir. Loolu itam bi nga xamee ne ñëw na ba toog daal nay feeñ. Waaw, Jàkka ji nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, bi ko borom daal di digal sëñ Modou Awa Balla, ki mu yónnee woon dana ko boo demee te fekk mu fatu nga jaar ci sëñ Cheikh Khady. Noonu la def, jaar ci Baye Cheikh, mook Baye Cheikh ànd ñëw ci borom daaru. Bi ñu agsee, Baye Cheikh daa bëggoon a jóg bàyyi leen ko, ñaari kilifa lañ, waaye borom daaru ne ko da ko ne toogal, mu toog. Borom daaru jox ndigal sëñ Modou Awa Balla ngir mu defal ko jàkka jooju ci biir. Waaye xoolal bi ñu demee ba ñuy defaraat, moom moo defaraat jàkka ji, moo ko karle, ni mu defaree maqaama, defaree ko bayti, defaree ko jumaa ji. Waaw, muy ku nga xam ne dem nañ ba bis këram lakk. Keroog bi ma déggee ñu ne këram daa lakk, dama leen ne xam naa suñu borom da doon wax ne xool leen ki nga xam ne defal na may milliard ba noppi dëkk fu nga xam ne day lakk. Waaw, mu doon ku baax, lewet. Waaw, bëggoon sëñ Moustapha sax wettili ko. Bi sëñ Modou Awa Balla nelawee, damaa ñëw siyaare ko, mu ne ma ba na gën déwén du ma jóg fi sëñ Moustapha, waaye noonu la ko defee woon. Waaw, ba fii ñu denc tey sëñ Moustapha, moom xamoon na ko, ndax bi muy defar bayti bañ agsi foofu, ñu doon taxawu liggéey bi, am na ci njabootam ku ma wax ne ma bi mu leen laajee ñu ne ko ñoo ngi ci fa ñuy jànge alxuraan, da leen ne mbaa digg ba karlewu leen ko. Waaw, mu ne leen déedéet, ñu ne ko déedéet, mu ne na ngeen ko bàyyi noonu, danaa leen joxub tàppi ngeen def ko fa. Sëñ Moustapha sax mën naa am mu jox leen tàppi, tàppi ba fa newoon bi sëñ Moustapha nelaw, sëñ Moustapha ko fa teg. Waaw, lewet, tabe, bëgg borom daaru, bëgg yàlla, nu ngoo am kilifa. Waaw, nu ngoo am kilifa. Waaw, ndax bi nga xamee ne sëñ Modou Awa Balla nelaw na ba mu nekk ak sëñ Moustapha itam, bu ñu àndee da ngay defe ne moom mooy kilifa ak sëñ Moustapha, waaye bi mu toogee nekk borom daaru, ñëpp xam nañ ne naka jekk Baye Cheikh a doon kilifaam, ndax sëñ Moustapha bâtiment bi mu dëkkoon ci Touba, ci kër gi ci Touba, da ko génn jox ko ko, benn wata bi mu yoroon mu yëkkatiwaat jox ko ko, yëkkati ñaari soxna sëñ Modou Awa Balla jox ko. Waaw, loolu du caaxaan. Waaw, borom cër la, ndax ku xool xam sëñ Moustapha du nitu àdduna benn, ñaareel bi nit way juram dafa foor ci moom lool, mu yëkkati ñaari soxna yi borom sëñ Modou Awa Balla jox ko ko. Loolu du caaxaan. Waaw, yàlla def itam, yàlla moom ku xarala la, mbaax gi moom, mbaax gi ci moom woy man ñi ma xam ci njabootam ñëpp doon nañ ko ci moom. Kii nag moom moo ne ci bopp bi, ni ko yàlla defee mu ne ci bopp bi it, noonu la tibbee ci mbaax gi. Waaw, noonu la ci tibbee. Boo demee Europe, diaspora bi, damay wax toujours ne diaspora bu sëñ Mourtala jàllee ak sëñ Mouhamed, kii lam fa am ci aw nit, ki xawma ko keneen ko fa am. Waaw, da nga dem sax ci nekk nga xam ne du bokkul ci tariixa murit, nga gis fa fotoom, boo ko laaj mu ne kii sama xarit la, nga xam ne waaw da leen daan woo fii ñu di ko gane si at mu ne ñu ko daan gane si. Waaw, te diplomatie lu baax la, mën a jaxasoo ko nit, mën a jaxasoo koo xam ne kii bokku leen sax tariixa, ak Sénégal niñ bëggee ay fanatisme, waaye moom dafa gëm fu kullu wuridin yuridu muraad. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Bis bii nag mën naa wax ne lu bari jar na tax ñu teew fi. Jëmmi sëñ Abdou Mbacké képp bu ko woote woon jëm ci mbiru boppam itam daañ fi teew, ndax digganteem ak nit ñi, digganteem ak ay bokki boppam, muy lu ratax, lu baax, lu rafet, lu mu ji ci biir digganteem ak nit ñi. Kon moom bu woote woon lu dul ci mbirum Baye Cheikh it, nit ñi daañu ko wuy si. Rawaate nag bi mu wootee nag ci mbirum Baye Cheikh ci barab bi ñu toog, nga xam ne fii la doon liggéeyale borom Daaru Muxti, fii la wàccee ab liggéey, muy ne bii ñu jàkkaarlool. Di koo xam ne kii bu yemoon ci maam Thierno waajuram rek doy na sëkk, waaye yemut ci loolu, daa liggéey te ko liggéey añ, daa liggéeyal borom Daaru Muxti, liggéeyal magam sëñ Modou Awa Balla mi ko borom Daaru Muxti boole loon, nga xam ne bi ko borom Daaru Muxti boole ak sëñ Modou Awa Balla, mën naa wax ne xoolatul dara lu dul fi ko borom Daaru joxoñ rek. Mu nekk ak moom ba gisatu ko, mu nekk ak sëñ Moustapha ak sëñ Abdou Khoudous, ba sëñ Abdou Khoudous jógee fi, sëñ mu nekk nag borom daaru. Bi mu nekkee borom daaru nag, mu liggéey fi liggéey bu yoo xam ne bii adduna bépp teg nañ seen bët. Mu tàmbalee ci biir jumaa ji, tàmbalee ko ci Kër borom Daaru Muxti gi nga xam ne moo nekk fii ci penk soowu jumaa ji, lu fa mat a defar def na ko fi. Waaye yëmut ci loolu, am na mbaar mu mag mu nekk buntu kër gi nga xam ne mën nañu wax ne mbaar moomu ay millions la, te ku soxla ci dëkk bi ci ngay dem, moom mu liggéey ko. Mën naa wax ne itam yëmut ci liggéey loolu, waaye mu boolewaat bokk yi, bokk yëpp àndandoo topp yi gannaawam. Waaye mu yëmut ci loolu, mu boolewaat nag mboolem taalibe yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Ñaan gii ñu ko fay defal ci biir kër gii, yàlla na ko ci yàlla jotale ak mboolem bokkam yam fekk ak jullit yam fekk, te yàlla taas nu ci seen barke. Di siyaare si Abdou, di siyaare bokki njaboot yëpp, di siyaare waa kër Baay Seex yëpp, di siyaare waa kër Maam Thierno yëpp.
Kon mbokk yi, ba tey témoignage yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci bis bi ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Khady Mbacké fii ci Darou Mouhty, sa dimanche 5 fan ci weeru janvier atum 2025. Tey nag ñu fekk fii Oustaz Mbacké Sylla, nekk ku ñu ràññee lool ci wàllu diine, ràññee ko it ci ay actualité ci réew mi. Mu nekk koo xam ne macha allah ay kàddoom ñëpp ñoo koy xaar. Mu nekk nag sunu waajur, waaye nekk sunu mag, nekk sunu xarit, waaye di kenn nag ci jëmm ji nga xam ne nag tey moom la ñuy fekk si fii di fàttaliku waajuram di Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Digganteem ak Alaaji Mbacké Sylla nekk lu ñëpp xam. Alaaji Mbacké, tey ñu fekk la fii ci Daarul Muxti, ñuy fàttaliku sa waajur bu baax wa Serigne Cheikh Khady Mbacké. Yan kàddu yi seede nga mën a ànd ci moom?
Jërëjëf sëñ Harouna, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp ni nga ko waxee ci introduction bi, di nuyu bu baax a baax Serigne Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ne moom lañ fi fekk si tey, waaye taxaw ci wetu néegu ñax bi nga xam ne fi lañ daan fekk ni nga ko waxee suñu sëriñ Serigne Cheikh Khady. Yàlla dogal na man fekk naa ko fi ci ak dundam ay yoon ay yoon sax. Defe naa bi ma fii mujj damaa ñëw, sëñ bi ne ma sëñ bi de xaw naa sutaante lool, yaakaaruma ne dana neex a gis. Ma ne ko fi ma taxaw rek ci permis, gannaaw fekk naa la fi ñu taxaw waxtaan, mën naa koo yóbbante samay nuyoo te donc te wàññeeku. Bañ demee 3 fan lañ ci teg, sëñ Cheikh Khady dem dëkkaale ji ak boromam. Loolu di lu wér. Am na yoon woo xam ne ci témoignage yi ma mën a def ci moom, bi ma fii ñëw sama xarit Oustaz Lamine Dramé bi nekk 2STV laay waxtaanal ci Baye Cheikh Khady, moom keroog la ko njëkk a gis sax, ñu ciy waxtaan. Bañ waxtaanee ba daaneel mu ne ma yow daal ku baax koo xam rek yóbbu nga ma fa, waaye Baye Cheikh Khady moom danga ma koy wax te mosuma faa yóbbu. Keroog ñoo ànd ñëw fi. Biñ ñëwee fii lañ nuyoo Baye Cheikh ci biir. Mouhamadou Lamine am ay yu mu ko wax ci yum naal ci ay yëf, boobu ma ngay door a tàmbali émission 2STV, grand rendez-vous la doon dem ak yu demee noonu. Ba mu ko ne dama faa bëgg a def émission bu tudd Al Amin, Baye Cheikh ñaanal ko ci. Léeg-léeg sax dama koy tooñ ne ko émission ba yëmul woon ci am barke ak bayre, mais dafa dem ba El Hadj Ndiaye sax indi seen boo xam ne sax da koo tudde woon Al Amin. Ci Baye Cheikh ma doon wax ne la nitu yàlla la woon, nit ku oyof la woon, nit ku dëddu àdduna la woon. Loolu moom dëgg-dëgg dëddu, ndax Arouna àdduna bala koo nit a dëggu dëgg da nga koo war a jekku. Am na ñoo xam ne dañ ñaan dañoo dëddu àdduna waaye àddunaa leen dëddu. Waaye Baye Cheikh bi ñuy seede ci moom ak dëddu àdduna dëgg, daa fekk mu toog toogaay boo xam ne toogaayu maam Thierno la toog, àdduna di ko dikkal penkook sowu, ba noppi mu jël àdduna teg ko ci ginnaaw loxoom yi, dëkk tey ci néegi ñax yoo xamante ne ni mooy taxawaay bi. Waaye nag ku faatu bàyyi ndono lu mat ndono sa ginnaaw, sa ginnaaw du raaf fu ñu toll di la fàttaliku. Yal na ko yàlla yokk ay leer, yal na ko yàlla yóbbu ci aljanna yi gën a kawe. Waaye taxawaay bi nga xam ne liggéey na ko ci lislaam, liggéey ko ci jaamu yàlla, liggéey ko ci alxuraan, yal na ko yàlla fay.
Tey suñu borom dogal Serigne Cheikh Abdou jiitu ci njaboot gi, te Alaaji Taala Siise moom Thiénaba da daan wax ne dem ba fi lu baax lu baax la, waaye ba fi ñu baax ko ëpp solo.
Dëgg la de.
Tey nag ndax boo fi bàyyee lu baax te boo fi ñu baax, lu baax loo fi bàyyi mu ràpp.
Dëgg la, dëgg la.
Tey nag Serigne Cheikh Abdou tey yàlla dogal Serigne Cheikh Khady dem na ba fi lu baax, waaye ba fi ñu baax. Ka ca bopp ba.
Ba fi lu baax, wala boog ba fi yu baax yu bari, waaye ba fi ñu baax ñu bari, waaye ba fi ku baax nag, baax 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 gu yéeme, muy suñu xarit man ak yow, suñu sëriñ, Sëriñ Abdou Mbacke. Sëriñ Abdou dama koy faral di wax ne ko am wayjur wu baax baax na, waaye yow mën nañ laa tagge leneen lu dul loolu, donte nag loolu daa doy sëkk aw tagg ak baax, waaye moom daa am jikkoy boppam. Sëñ Abdou daa am fàggu boppam gu ko yàlla def, gu ko yàlla defal, mooy bëgg nit. Beneen bi ci des mooy oyof, beneen bi ci des tabe ci daraja, ba noppi fonk nit ñi. Léegi rek bi nga ñëwee maa ngi waxtaan ak ay magi taalibe yoo xam ne dañ ñaan sëñ Abdou toog ak moom ba jóg te waxu la ne la nuyoontee la kii, xamantee la kii bëriwul. Man yàlla dafa dogal sëñ Abdou moom sama digganteeg moom waa Daaru sax su ma ñëwee dañ ñaan léegi sëñ Abdou dem Dakar, ndax moom bu ñëwee rek day mel ne sëñ Abdou la jël si. Sëñ Abdou bu dama ko naan Ndakaaru goo nekkut ci man, Damay tooñ waa ndàngal ma ñoom Mbay Saw, dama ko naan man ndàngal maa koy tane ci man, day mel ne ndàngal ma. Waaye bu fa nekkee yow xam nga ne bis bu yàlla sàkk maa ngi moom ñooy nekk. Maanaam bu ma nekkul di def émission ca rajo ba, boo xoolee ci wetu Sëñ Abdou da nga ma seen ñu ànd. Mu wóolu ma ci boppam, wóolu ma ci kàddoom, wóolu ma ci doxalin yu baree baree bare ak i jëflante. Moom daal nit ku baax la, nit ku baax la. Li ma la wax, kër Baye Cheikh gii ku fi ñëwoon ba Baye Cheikh di fi nekk, tey jii boo fi ñëwee ba gisaat kër gi ni mu bindoo, da nga xam ne bàyyi ku baax baax na lool. Te loolu la alxuraan, loolu la yonent bi waxoon, ku faatu li lay jariñ yëpp ay jeex, waaye ñett yi ciy des da caa boole woon nag wala du saalix yad'u lahu, doom ju baax joo xam ne dalay ñaanal. Kon ñu ñaanal Sëriñ Abdou ak i rakkam, ñaanal njabootu Baye Cheikh Khady gépp ak taalibe yi, taxawaay yi nga xamante ne moom la ñu am, yéene yi nga xam ne moom la ñu am, yal na ko yàlla mottali. Sëriñ Abdou boromub cër la, jamono ju ne day am ñu ci amub cër, waaye fi réew mi toll moom da cee am cër bu rëy, cër boo xam ne man dama koo xam. Xam naa jotaayu tey bi kenn waru fee rencontrer benn histoire politique wala anecdote, waaye kon mën naa la cee indil yu baree bari yoo xamante ne taxawaayu Sëñ Abdou la ak Pastefam, ndax lu ci baree bari yàlla dogal na man ak moom ñoo ko ànd. Bu ma ko fekkee wut itam yi ci ëpp fekke naa ko. Loolu nag taxawaay la yoo xam ne am na ko ci jikkoom ak ci doxalinam ak ci melokaanam.
Macha Allah. Kon li nga wax rek mooy firndeel la sa wëllëre wa sa soppee ba sëñ Fallou waxoon ne lu waaye bokk bu mu yem rek ca lekk lam fa fekk, ne ci lu koy yokk moo gën fexee jekk ñeneen ñàkk ragal leen gàkk. Waaye tey macha Allah.
Wallaay fàttali nga ma nag ndeysaan góor gu baax Baye Fallou Cissé, yàlla na ko yàlla yokk yërmande. Damay faral di wax ne ñun ñii di nab nabi ci média sax fi mu ne dañoo tinkee ko lu ñu neex def, waaye ba fi Baye Fallou daan nekk sa waajur, xam naa ni ma doon jàppe sama nopp bi, su ma ko doon jàppee sa nopp bi da nga sonn, ndax léeg-léeg rek ma xëy ma def émission ba noppi, su ma gisee téléphone am rek damay xam ne tey jii moom du baax ci man. Ba fi may waxee yow am na émission bu may def ci Sud FM 16h 17h, ab taalif bu mu fa defoon bàkku réew mi, dama ko boole ci indicatif yi, te foofa la ñëwoon ca man defal ma ko fa. Jaxasoo woon ak sëñ Abdou lool, moom sëñ Fallou Cissé, sëñ Abdou itam fonkoon ko lool. Ba léegi léeg-léeg sëñ Abdou ne ma man daal demuk Fallou Cissé mënu ma koo fàtte mukk. Waaye moo tax su ma ñëwee fekk la ci keppaar gi yow itam nga am taxawaay bi nga fi am ak cër bi nga fi am, dëgg-dëgg loolu la ñëpp doon ñaan. Yal na yàlla dëgëral la, yal na nga sut sa wajur aw fan. Lim yéene woon ci média, yéene ko ci jariñ nit ñi ci xam-xam ak làkku wolof, yal na nga ko àggale.
Sëñ Cheikh Khady bokk nañ ci ñi nga xam ne ànd nañu mission keroog bi mu doonee borom Daarul Moxti ba keroog bi mu wàccee ci néeg bii, ci la wàccee liggéey, ci lañ ko waajale, ndax moom mos a dëkk ci tabax. Lim réalisé ci milliards yëpp ci jumaa ji, ci daaray kaamil, ci kër borom daaru, ci jàkka yi, ci néew gi doole yi, ci social bi, ci côté bépp rek. Li milliards yi bëri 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 mosu cee soxla dara, lépp sëriñ bi la ko delloo, te loolu ñoo ko ànd ak moom. Waaw, man la seede rek muy kuréel gii di fédération Islaahu Daarayni. Keroog bi sëriñ Abdou Khoudous wàccee liggéey, mu doon alali borom daaru, ñu ñëw ci moom di ko seedeel ne ko liggéey bi alali borom daaru la, ànd ak sëriñ Bassirou Abdou Khoudous, ne ko sëriñ Abdou Khoudous lañ doon àndal di liggéey ba mu wàcc, liggéey baa ngi nii, ñu ngi la koy jébbal, sa ndigal la ñuy déglu, ndigal loonu jox incha allah lu nu ca man danañ ko def, lu nu ca mënul danañ ko def. Keroog bi nu ñëwee daf ne daa am lu ma nam ma liggéeyal borom daaru te danaa ko fas yéene ànd ak yéen, te booba lu bëree bëri amul woon. Diggante bi ay àll jàpp nañu fi ak sunu yéene ak sunu passeef ba ñëw ci moom di ko laaj kër borom Daaru Muxti, ne ko dañ koo bëgg a defar pour ñu jox ñu suuf si. Mu ne nu la ma leen waxoon loolu laa leen di feddali, dem leen ngeen toog, danañ fas yéene liggéeyal borom daaru te ñoo koy ànd. Kon keroog bam ñu wooloo ca maqaama boole ñoog sëriñ Moustapha Absa, sëriñ Basirou Abdou Khoudous, sëriñ Ousmane doomam, sëriñ Kara Daba, ñoom ñoo fa nekkoon ci ay kilifa. Sëriñ Moustapha Absa yëkkatee ay kàddu ne nu sëriñ bi nee na kër borom Daaru Muxti gi da ko war a def ci penku jumaa ji, te suba dafa bëgg yéen ngeen xëy fa ànd ak maçon yi te na ngeen ànd ak ñoom liggéey bi. Kër borom daaru googu xeer wan ci njëkk a teg, muy gas dee yi ak taxawal liggéey bi bam ne colet ba keroog nit ñi dugg ca ba fii may wax ak yow nii mu suñoo teggi suñ tànk ci kër ga. Noonu lan àndeek moom it ci jumaa ji. Keroog ba ñu noppee ci kër borom daaru gi ba natt ko ba pare, jumaa ji lañ ci tegaat, mu yokk ko ci ñeenti wet yëpp, yokk gu yéeme goo xam ne daanaka ëpp na jumaa ju njëkk ji lu mat ñetti yoon wala ñeenti yoon. Boobeet keroog bi ñu ñëwee fekk ko fii, man maa ñëw fekk ko fi, liggéey bi fondement bi dëgër, ma ñëw mu ne ma dégg nga Abdou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma jumaa ji danañ ko àggale, danañ àggale këram borom daaru gi te danañ sumbaat yeneen. Kon kooku xamoon na Liggéey bi koy borom daaru liggéeyloo fam ca war a tàmbale ak fam ca yam, man loolu mën naa koo seede ndax moo ma waxoon loolu. Te booba jumaa ji ñi ngi ci fondement, mu sumb ko sumb bu rëy boo xam ne da nga naan sëñ bi kañ la fu muy àggalee lii. Waaye moom daan na wax ne sama liggéey xaalis du ko téye. Waaw, xaalis du ko téye ndax sëriñ bi moom tayam ju ne day man ëllëg, day gàccal ëllëgam. Waaw, kon nag sëriñ Cheikh Khady ab jullit la woon xaqan, bëgg lu baax, lislaam ñoroon ko, diine ñoroon ko, ndax jàkka ak jumaa ji lim ci def ku lislaam ñorut, ku diine ñorut doo ko ci def. Di leen seedeel it taxawaayu ak njabootam, rawatina sëñ Abdou Mbacke moom yaakaar naa yéen ñi may laaj yéen a ko gën a xam ci nii bis bi mel tey jii, dajale fi njaboot gi. Saa bu nekkee daaru noonu lay mel, balaa am lu ko neex njabootu borom daaru gi ci deret ak taalibe yi ñëpp dañuy dajaloo, mu di leen bernde, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Te loolu it dafa am solo. Sëñ Maxtaar Koso dafa wax ne jaamu yàlla yëpp sëñ Tuubaa moo ko wax. Sëñ Tuubaa daf ne jaamu yàlla yëpp joxe ci gën, daan ne joxe yëpp joxe ñam moo ci gën. Kon nag yool bu yàlla na ko yàlla jotale, mu doon koo xam ne day jokkale ak mbokk, dafay gën a nos ay diggante, bëgg nit ñi di gën a xamante, di gën a mën a jariñante. Yàlla na ko yàlla fay.
Baye Cheikh nag dafa nekkoon koo xam ne nitu yàlla la woon, ku kawe lool. Fii nu toog maag Seydina Ousmane ak Serigne Abdou suñu kilifa, néeg bii ñu jàkkaar lool nga xam ne fi la ma daan dalal, di fi dalal jaam ñi. Boo ko xoolee rek da nga xam ne ki fi bàyyi lii te bàyyi fi bayti ak jumaa ji, da nga xam ne def na dara ci yoonu Serigne Touba, def na dara ci l'islam, def na dara pour Sénégal. Kon Baye Cheikh du moroom, du xarit, ndax ëpp na xarit, waajur la, baay la, référence la, guide la. Man bët yooyu laa ko doon xool. Waaye nag moo amoon mat ak lewet goo xam ne loo doon doon gone dalay def nawle, won la ne sa nawle laa, won la ne sa moroomum jaam laa, won la ne waajur wala yërëm laa. Moo tax dañ daan waxtaan waxtaan wu xóot woo xam man sax damay tiit, ndax lu ma mayoon ci boppam ci ak ubbeeku, ouverture boo xam ne ni dafa mat, ànd ak nag lim war a àndal lépp. Li tubaab yi wax ouverture bala mooy am day am lu arab di wax asala, te moo di enraciné wu ci li nga doon. Moom dafa enraciné woon ci li mu doon. Moo tax bi mu dundee ba am yenn at yi yàlla dogal bu doon cerno, toogaayam ba dara soppeeku fa. Kon Baye Cheikh Khady daal nit la koo xam ne nii royuwaay la ci yoon wi ñu nekk, royuwaay la ci diiña ji ñu nekk muy l'islam. Baye Cheikh référence la ci yoonu Sénégal. Waaw. Jëmmi Sëriñ Abdou, maa ngi seereel sëñ Ousmane mii ci sama wet ne na ma ko daan waxee ci waxtaan wu rëy wi nga xam ne dañ ko daan def ci këram ci ndigalul Sëriñ Cheikh Khady. Dama ci daan faral di wax buñ koy yëgle ne xëccoowuñu dara nag. Sëriñ Abdou mi ngi xamle ne ci ñi gën a doon gone ci yoon wi la, waaye nag dafa bëgg a rey ci tonki Baye Cheikh Khady Mbacké, dafa bëgg a roy ci tànki Cerno, dafa bëgg a roy ci tànki Serigne Touba Khadimul Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne bu doon benn général la yoonu murit am, mooy le général incontestable, mooy Maam Thierno Birahim. Comme nekk sa référence, war nga dëgër, war nga ambitieux, war nga am ouverture et surtout nga enraciné wu.
Shukri li rabbin karim min kana shakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Shukri li rabbin karim min kana shakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa shakkaran wa zakara. Wajjahtu wajhi rabbi bin nabi sanadi li akramil waahibin قوى بخفارا. وجهت وجهي في شهر النبي سندي لأكرم الرفيع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى لا شكره عملي ورفعه اليوم عن نيني مخافرا. رجوت أن يمحو زلات جملتها عني وتسخيره لدهر كفارا. إني أخاطبه في البحر مقتربا ولم يزل جل هارا وجبارا. فجاتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لكل من بارا. على النبي صلي بالتسليم بالكرامة وارفع وزيد نيابة درام أبكارا.
Mbokk yi, tey ba tey rek ci réaction yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci ay kilifa yu nga xam ne ñi ngi ñëw fii ci Daarul Muxti tey ci bis bi ñuy fàttaliku jàmbaari borom Daarul Muxti ja di Serigne Cheikh Khady Mbacké. Tey ñu koy fàttaliku dimanche 5 fan ci weeru janvier atum 2025 ci teewaayu Serigne Cheikh Abdou Mbacké ak mboolem njabootu Baye Cheikh Khady Mbacké gi. Tey kilifa yëpp macha allah ñu ñëw fi teew si fii nga xam ne mooy Daarul Muxti fàttaliku jàmbaar ji Serigne Cheikh Khady Mbacké. Ñu ngi toog ak Serigne Babacar, moom it di kenn ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké, digganteem ak Serigne Cheikh Abdou di lu ñëpp xam. Serigne bi joxe ndigal ci mu war a yëkkati ay kaddu, kon du ñu def lu dul rek jël kaddu gi jébbal ko sunu xarit Serigne Moustapha Guèye, mu def introduction bi rek ci Serigne Babacar diggam ak Serigne Abdou. Su ko defee rek kaddu yi gàtt ñu jox sëñ Babacar.
Jërëjëf sëñ Arona, ñu ngi am mbégte bu baax di la nuyu, di la ziyaara bu baax, di ndokkeel mboolem jullit yëpp, rawatina njabootu Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul ci bis bu mag bi nga xam ni l'islam du ko fàtte, yoonu murid duñu ko fàtte, waaye rawatina Daarul Muxti, rawatina nag ci néeg bu mag bi nga xam ni moom boo fi duggee rek faaw sa xel dem ci sang bu tedd bi ñuy fàttaliku, muy Serigne Cheikh Khady Mbacké, doonoon ñetteelu xalifa Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, waaye borom Daarul Muxti duppee ko sangam ba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Ni nga ko waxee nag sëñ Arona, ñuy bëgg a jox kàddu gi koo xam ni mooy Serigne Babacar, nga xam ni moom diggam ak Serigne Abdou yaakaar naa képp ku jàkkaarloog jëmmam rek da nga xam ni diggante bu sore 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 sori la. Nga xam ni ci jataay yu bari boo ñëwee kër Serigne Abdou boo ko fa fekkul, boo ñëwee këram fekk fa Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Waaye am na alaaxa bu ko jiitu muy diggante daara ju mag jooju di daara Hizbut Tarqiyyah ak Serigne Cheikh Khady. Doonoon diggante boo xam ne ku doon gëstu wala nga xam-xamoon nga ni daara la joo xam ne Serigne Cheikh Khady da ko bëggoon lool. Léegi rek sëñ Babacar mi ngi nettali yoon wi mu fi ñëwee ànd ak sëñ Aatu, yal na ko yàlla dolli leer ak tawféex ak ngërëm, te defal ko ngërëm yi Serigne Touba yu kawe fa mu nekk. Ànd naag moom ay yoon fii ci jataay bi fekk fi Baye Cheikh Khady. Kon yow seede nga ci lu waay di wax ci Serigne Cheikh Khady, ci bëggam Serigne Touba, bëggam borom Daaru Muxti ak doon ko liggéeyal. Loolu nag nga jokk ko ci Serigne Abdou, mu nekk ànd bu rafet, nuy ñaan yàlla suñu borom yàggal ko lool. Ànd bi dañuy jël kàddu gi rek jox la, ndax yow sa kàddu sax mën naa wecce kàddu yi Serigne Abdou jataay bi ci képp ko xam sa diggante ak moom, waaye diggante Daarul Muxti ak Touba, diggante sëñ Cheikh Khady ak daara Hizbut Tarqiyyah. Noo ngi am mbégte lool di la jox kàddu gi rek ngir barkeeloo ci ay kàddu ci bisu Baye Cheikh Khady.
Di ñaan ci bis bi ñu yàgg koo teewe, ni ko sëñ Moustapha waxee, day ndigal lu ñu sëñ Cheikh Abdou jox rek, waaye ñoom témoignage yi ñu fi def rek matale na sëkk bis bi. Muy bis bu kawe lool ci ñun, ndax suñu fi ñëwee Ni ngeen ko waxee rek, sunu xel day dem ci sunu jàmbaar ja, sëñ Atou Diagne ba Hizbut Tarqiyyah. Te tey jii sëñ Youssou Diop taxawaayam ba matale sëkk li nga xamante ni moom la sëñ Atou tàmbali woon ci Daarul Muxti ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon suñu fi ñëwee ndax kóllëre gu dox suñu diggante ak sëñ Cheikh Abdou, moom it muy koo xam ne saa yuñ ko gisee rek suñu xel dem ci sëñ Cheikh Khady, ci taxawaay bi, ci yaatu gi, surtout ci woyof gi. Muy koo xam ne fu mu toll rek mi ngi nemmiku taalibe sëñ Tuubaa yi, fekk suñu jëmm yi xeebu yi, fu mu toll rek mi ngi seet lan mooy suñuy tawat, lan mooy li nga xamante ni moo war a doxal ci lañu ne moom sëñ Cheikh Abdou mu nekk ci. Te looloot yemalewuñ ko suñu jëmm yi rek, képp koo gis rek da ngay jàpp ni sëñ Cheikh Khady yow la gën a bëgg, sëñ Cheikh Abdou yow la gën a bëgg. Képp koo fekk ci kër gi wala nga séen ko, da ngay jàpp ni li mu séq ak yow séq ko keneen. Kon loolu mel na ni sunu borom da ko binde noonu rek. Loolu nag ñun suñu ñëwee ci bis bi mu jox ñu ndigalal ñu sànni ci kàddu, loolu rek a waral suñu wax ci. Waaye moom li muy wax ak li muy def te sëñ Touba rek tax, nga xam ni soo ko gisee rek jëmm ji doon nattable ni kii ci njabootu sëñ Touba la bokk. Soo gisee yaatal gi Cheikh Abdou nekkee ak taxaw gi muy taxaw taalibe yi, ñu xam ni loolu ndigal la loo xam ni ci Baye Cheikh Khady la ko jëlee. Ndax sëñ Moustapha nga koy wax léegi rek, sëñ Atou Diagne suñu jàmbar ja, néeg bii ñu nekk tey nga xam ne fi la sëñ Cheikh Khady nekkoon, recevoir na fa suñu jëwrin sëñ Atou, mu ànd ak sëñ Youssou Diop mii fi nekk tey ay yooni yoon, wala sëñ Atou yónni ko fii moom sëñ Youssou ngir mu jottali ay cant suñu diggante ak sëñ Touba. Ñu xamante ne ñun Hizbut Tarqiyyah kenn ku ne xamoon na sëñ Cheikh Khady fi mu tolloon ci ñun, ni ñu daan fitale, ni ñu daan dollee ay soññe yoo xam ne dañuy xam ne noonu warunoo doon lu ay taalibe sëñ Touba. Loolu nag su fi bàyyee sëñ Cheikh Abdou mi, kon ñun fu ñu toll rek war nañ koy nemmiku, te it moom muy koy yaatal. Kon yombal nañ liggéey bi. Li ñuy def mooy ñaanal ko rek moom sëñ Cheikh Abdou mu yàgg fi lool, yàgg taxawee lii nga xam ne moom lay taxawee ci kër waajuram wi. Ñun ñëpp ñu yàgg fi, Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fee jiite ak kilifa diine yëpp. Ñu ngi sant bu baax a baax.
Sëriñ Cheikh Khady mu doon koo xamante ni bii tamit sànni ci moom ay kàddu dafa yomb, ndax dafa doonoon kenn ci yoonu murit, doonoon kenn ci njabootu borom daaru, mu doonoon am jàngalekat bu mag nag. Li nga xamante ne bii moo ci njëkk jiitu te mu doon lu ñëpp war a bàyyi xel mooy dalay jàngal àdduna. Am la ko jàngalee tamit dalay xamal ne la àdduna bu ko def mu doon kër, bu ko def mu doon dara. Te loolu nag mi ngi jiitu ci aw nekkin. Barab bii ngeen ñu fekk nga xam ne bariwaana ku ko mës a gis ci barab bii nga ko gisee, te gis nga ne sàkket la woon, bàyyi tabax yi fële ñëw nekk fii. Loolu lépp jublu ci lu dul jàngale ak àdduna, ak tamit teraangay àdduna bu la ko yàlla joxee la war a njëkk a nekk sam xel mooy di ci jaamu yàlla. Te it noonu la def, lépp lu mës a am def na ko ci jumaay borom Daaru Muxti gi ak liggéey Serigne Touba. Kon kooku symbole la ci yoonu murit. Di ko ñaanal rek ay xéwalam suñu borom di ko dolli saa su nekk, te njabootam gi mu fi bàyyi muy Serigne Abdou Mbacke nga xam ne dafa bokk kenn ci yoonu murit ki nga xamante ni bii dañ koy sagoo di ko ndamoo ci bëggam lu rafet, bëggam lu baax, doon puso ak wëñ fu xotteeku mu ñaw, muy ci réew mi di bitim réew ba àdduna bi yëpp mën koo seede. Di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ak njabootam gi yëpp ak i rakkam yëpp. Kon suñu maam moom wax dëgg yàlla li ci ñëpp wax daanaka doyoon na sëkk, lu waay waxit loolu rek ngay ci loolu ngay delluwaat.
Mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan ci suba ba léegi fii ci Daarul Muxti, ñu doon fàttaliku Serigne Cheikh Khady Mbacké mi nga xam ne ñëpp xamoon nañ ab taxawaayam bu am solo Ci Daarul Moxti, xamoon ko ci yoonu murit, waaye xamoon ko ci lislaam ji. Jëmm jooju nag tey ki toogee toogaayam di Serigne Abdou Mbacké, ànd koog mboolem ay rakkam ñu ko doon fàttaliku. Ci suba ba léegi kilifa yi macha allah ñi ngi doon ñëw, te bis bi it Serigne bi wax dëgg yàlla da ko doon fàttaliku rek ci jàng alxuraan, jàng xasida, amal bernde. Ndax it xam ngeen ne màggalul Daarul Moxti gi léegi mu ñëw, moo tax Serigne bi dafa jël bis boobu dugalaat ko ci bisub Daarul Moxti ji. Moo tax daanaka macha allah bëggu cee sonal sax ñu bari. Ba tax na rek ñu fàttali ko ci jàng alxuraan, jàng xasida, ñaanal Serigne Cheikh Khady Mbacké. Fii ñu waxee yéen nag ñi ngi ci njeextal li dendeek Serigne Mahmoudan Mbacké, nekk rakku Serigne Abdou waaye nekk léppam, di jàmbaar, di ku baax koo xam ne macha allah soldaaru Serigne Abdou Mbacké la. Serigne bi kàddu yu mujj yi nga xam ne jëm na war na jëm ci muy kàddu yu sant ak ngërëm jëm ci kilifa yi, jëm ci bis bi ak mbokki taalibe nga xam ne teewoon nañ fi rek, ñu jébbal la kàddu gi rek incha allahu taala, nga tënkal ma ko rek ci 5 minute. Su ko defee rek sant gërëm, waxaat ñu bis bi nan ngeen ko doon fàttalikoo jàmbaar ji di Serigne Cheikh Khady Mbacké. Ñu ñaan suñu borom mu yokk ay leeram waaye taas ñu ci barkeem.
Di yëkkati kàddu yu gàtt yoo xam ni mi ngi jóge ci Serigne Abdou jëm ci mbokki taalibe yi nga xam ni teew nañ fi ak dëkkandoo yi ak taalibe yi. Bis bii nag di bis boo xam ni bis la bu nuy fàttaliku Serigne Cheikh Khady nga xam ni ci la fi bàyyi ko woon, te mu doon jàmbaar joo xam ne liggéeyal na lislaam liggéey bu rëy rëy, liggéeyal way juróom wa maam Thierno Birahim. Tax na nag bisam du nekk bis boo xam ni bis bu tuuti lay doon. Te am noonu yaakaar ne su fekkoon ni maanaam yëgle nañ ko na nga xam ne noonu lañ ko war a yëglee, waxuma la kër gi waaye Daaru Musi kenn du fi xaj. Waaye nag bisam dañ koo booleeg bisub borom Daarul Muxti bi muy nisfu Saxbaan ngir yombalal taalibe yi ak soppe xarit yëpp buñ ñëwee nga xam ne bis boobu ci lañ koy fàttali sëñ Cheikh Khady di ko ci ñaanal bisam boobu ñu boole ko bisu màggal daaru. Bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon nag ñu bañ koo woote, bañ ko def xumbaay, maanaam dajale daaray alxuraan yi ak ñiy jàng xasida ak ñiy sikkar ca suba ba léegi. Noonu la sëñ Abdou Mbacke di def le 5 janvier, heure bu ñëwee noonu la ñuy def, dajale mbooleem ñi nga xam ne ay jàngkati alxuraan lañ ak ñi nga xam ne dañuy jàng xasida, ñu teew fii durus xasida, ñu teew ci bis bi yendoo fee jàng alxuraan ak xasida ba ngoon ñu ñaanal sëriñ Cheikh Khady ak way juróom wu baax wa ak mbooleem mbokkam ya nga xam ne ñoom la fa nekk, sunu boroom jëmbat yërmande ci ñoom te taas ñu ci seen barke. Xéewal yi nga xam ne moom la ñu am, sunu boroom sedduñu ci ba ñu doyal. Loolu moo waral sëñ Abdou di ko doxee noonu, te yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne loolu lañ war a defal way dawlu, ndax dajale nit ñi ñu jàng alxuraan, liñ fi jàng ci ay kaamil mën naa ne mat na 100 kaamil ak ay xasida. Xasida yi moom mu lim bi mu ne su koo xam. Salaatu ala nabi itam kasaalika naka noonu, mu togg ay bernde yoo xam ni mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew, xéewal yooyu ba léegi xéewal yaa ngi nii des na, te loolu lépp dafa aju ci xeruk sëriñ Abdou ak xéewal yoo xam ne Baay Cheikh am na ko. Loolu lay firndeel. Muy yëkkati ay kàddoom nag, comme dem nañ ba ñu àgg ci waxtu wi nga xam ne ci la war a yeewee nit ñi, mu ni naa jottali ay kàddu yu cant ak ngërëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ fi ci ay mbokk yi, ndax mbokk yi nga xam ni ñoom la Baay Serigne Cheikh Khady bokkal borom Daaru Muxti kenn desul, ñoom ñëpp ñii ñëw nañ, ñii fi lañ yendu, ndax cofeel guñ am ci Baay Cheikh ak noo xam ni Baay Cheikh jàppe woon na leen ko doon seen wayjur te féete leen woon foo xam ni ña leen fa féete woon bariwul. Loolu tax na bisam donte woote wuñ ko sax, waaye ñoom ñëw nañ fi, ñii ñëw nañ ci jàng alxuraan mi, ñii ñëw nañ ci am yeneen yitte, waaye teewul ñëw nañ ba agsi fii wax sëñ Abdou ni ko jàngal nañ sëñ bi nangami kaamil, defal nañ ko nangam ci ay dog, daal di ñaan lu yenduwuñ. Loola yëpp dafay firndeel rek ni jëmmi sëñ Cheikh Khady rek a tax ñu di ko def, ak doomam ju baax ji di sëriñ Abdou nga xam ne taxawaayam rafet na, ñëpp rafetlu nañ ko te mu yaatal, ndax mbirum sëñ Cheikh dafa tuutul te yaatal na ko ba fa mu war a àgg fépp mu àgg fa. Mbokk yi itam jàppe sëñ Cheikh Khady muy seen wayjur Loolu waxtu wuñ xëyee dañ ñu koy gën a wan, rawatina nag bis bii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sëñ Cheikh Khady nga xam ne kenn desul. Kon sëñ Abdou nee na amel na leen cant gu wér, mi ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan lépp luñ fi jàng ci alxuraan, jàng ko ci xasida, mu yéene ko yool bi mu dem ci téere yu borom Daaru Muxti ak Serigne Cheikh Khady ak njabootam kam fa nekkal ñëpp. Ndax sëñ bi waxoon na ni isid du'a yanfaxu mayitan fil xubuur wa yanfaxul xayya wa yujibul ujur. Nee na ñaan dina jariñ ki nga xam ne dafa nekk ci bàmmeel, dina jariñ ki nga xam ne day dund itam, waaye yow mi nga xam ne yaa koy def itam suñu borom dencal na la yool bu rëy rëy. Nee na yool boobu sëñ Tuubaa tudd ci bayitam woowu, yàlla na ko sëmbaltal ci mbooleem mbokk yi, sëmbaltal ko ci mbooleem taalibe yi, ñu ci du ànd ak ay xéewal ak gudd fan ak wér ak wërsëg ak lépp lu mu mën di doon, suñu borom def ko ci ñoom. Waaw, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ni nañ ko kii, muy kàddu yi cant rek ak ngërëm. Suñ xol sedd na bu baax, ndax wax dëgg yàlla wane na ni sëñ Cheikh Khady moom dañoo jur rek, waaye ñun ñëpp ñooñu ko gën a bëgg sax booy seet ci seen taxawaay. Waaw, te itam moom ci jëmmi boppam itam ak dundam yëpp ci liggéeyal way juróom wa rek ca la nekkoon. Ñi nga xam ni ñoo ko magoon te féete ko mag te mu bokk ak ñoom borom Daarul Muxti, taxawu na leen, jox leen ab cër. Doom yi mu jurit ñun ñëpp ku ci nekk ci njabootu borom Daaru Muxti gi la la tudde, te kenn ku yaroo fii ci moom amul. Kenn ku ne kam la tudde jox na la ko. Su fekkee yaa nga fa, soo fa nekkoo sab taaw la yëkkati jox la ko. Ñun ñii ñëpp kenn ku yaroo fii amul ci moom. Kon kooka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni dee leen suuxat ak mbokk te di ko jëmbat, moom loola def na ko bu mat sëkk. Ndax lii firnde la ci nit, mën na ko wax sax, waaye jëfin wi ak dox defin wi moom dafa yomb firnde. Ndax lim am ci ay doom tudde ko ay rakkam ak i magam, kenn koo xam ne nii fekk na la mu jox la ko, baax na. Boo fa nekkut it ka mag ci sab taaw mu yëkkati doom kooku jox la ko. Loola mooy firnde lii sàmm na la kii. Bu dee liggéey ci borom daaru itam, liggéey bi moom ñëpp gis nañ ko. Waaw, te dëkk ci néegu ñax bi fi la génne àdduna. Mën naa ni loolu rek la bàyyi ci àdduna, ñetti néegi ñax. Waaye nag yàlla fay na ko, ndax ab liggéeyam ak njabootam sunu boroom a ngi leen di dimbale. Ndax doon naa wax ne du ma leen fi bàyyil dara, waaye nag su ma leen waxee ginnaaw, ndax damaa jël sama alal jaxase ko ak alali sunu borom. Waaw, kon na ngeen xam ne du ngeen ñàkk dara, du ma leen fi bàyyil dara, waaye du ngeen ñàkk dara. Loolee itam waxtu wuñ xëyee dañ koy gën a gis rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.